L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Ay ci ñu dem. Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ngi fi nag Jokkul Njaayeen ci penc mi, fekk fi Ama Neex mu def ci saanam, nekk ci liggéey bi di ràbbu. Xaw ma nag day dóor, xaw ma image yi la, xaw ma da ciy nekk chaque jour. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom, parce que booy xool 2014 ba léegi deux combats la ci bëre. Am na ñum tane, waaye bari na ñu bari ñoo xamante ne ñoo ko tane. Ama Neex ak fi mu bokk, fi mu toll ci làmb, chaque année mu waroon a wàcc bëre, bëggal ay amateur am, bëggal tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Tëngéej. Ñu koy gis lu bare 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 bare. Seet nañ Moussa Ndoye barki démb, am na lu mu wax ci diggante ak moom. Am na xale yu koy tëkku, waaye moom tamit am na ñoo xamante ne da leen di tëkku boobu ak léegi. Gëj nañu waxtaan ak moom, yaakaar naa kooru daaw ba koor gi léegi mu ñëw. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Ama Neex Seck, yow sama doom bàyyi nga, maa ngi lay nuyu, doomu nday Jeylaani Puy.
Waaw, gis Waaw, doomu nday Jeylaani.
ak Moussa Ndoye.
Sama doom nday la kooku, Jeylaani Puy. Maa ngi koy nuyu en passant, mu ngi Suisse, dem naa ba Suisse seeti ko. Moo jabaram ñu teral ma ak bébé Mouhamed. Jeylaani c'est mon ami, mon frère. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, julli Seydina Mouhamed, sant sama ñaar waajur, sant sama sëriñ Baye Karim Mbacke, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba sunu kanam si barke Seydina Mouhamed. Waaw, di wax bisimilah rahmaani rahim, di commencé bisimilah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Ñii sumay nit lañ, fii laa juddoo nag, ate bi ma toog nii tey, fii laa juddoo, fii laa màggee. Suma yaay fii la juddoo, suma maam Moussa Diaw, suma ndijaay Suki Diop, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, ak Amdu ak Buura, Yàlla yërëm ñëpp, Ala Coy ñëpp, Daba Ndiaye, Yàlla yërëm leen, yërëm mbooloo mu jullit. Fii laa juddoo, fii laa bu ma mënee bëree wala ma am aw fit, fii la runde bi ngay gis nii.
Fii mooy Jokkul.
Waaw, fi ma Jokkul Njaayeen. Fii lañ defee lépp.
Voilà.
Xam nga Papa Yada fii la dëkk, Gàmmu fii la dëkk, booy bëre yëpp fii lañ dëkk.
Waa Tëngéej yëpp fi lañ dëkk.
Waaw.
Léegi nañ wax sa adversaire yi laa la wax, 2014 nga gëj a.
Waaw, dama lay expliquer, di la présenter sama gars yi. Ñoo fowandoo, kii sama mag la, Badou Gueye Lamine, xam nga kii maam As la. Badou Gueye moo géré lépp wàllu waañ bi bu ñu amee combat. Lépp moom moo koy géré.
Dinañ ñëw ci ñoo ñëpp.
Waaw, kii sama xarit la, mais daa mbëkki woon.
Daa mbëkk ñu kii ko.
Waaw, maam As, kii mooy Kalli.
Kalle, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waaw.
Waxuma loolu, li ma wax mooy 2014 ba léegi loolu tere.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek Lamine, sant Yàlla. Xëy na peut-être loolu woo na am la si sama carrière. Comme ni nga waxee rek, am na ñu ma tane, am na ñu ma tane. Am na ñoo xam ne maa leen tane, am na ñoo xam ne ñoo ma tane. Yàlla noonu la bindee àddina.
Promoteur ñu ngi lay démarché.
Waaw, ñu ngi lay démarché. Ñu ngi lay démarché ay wax ay combat yoo xamante ni peut-être manager bi du jubóo ñoom si prix, loolu moo tax.
Sa combat ak Diène Kaïré doxoon nañ ko fi.
Waaw, doxoon nañ ko, peut-être jubóonu si prix moo tax combat bi amul.
Mais pare woon nga pour bëre ak moom.
Si, ah, lu ma si maytu, làmb la rek.
Waaw, dafa daan Boy Baol, nga daan Boy Baol.
Waaw, mais làmb la rek, même bu dul loolu sax bokk na catégorie, mais xam nga làmb ji fi mu toll nii amul kii, amul nee la fay yow lu la arrangé rek nga dem ngemb bu bëri ji. Comprendre nga?
Diène day xeex de.
Waaw, yow saa yow loo ban essayé, loo essayé nu si état boobu, ay xeex du xeex, day riñaan wala du riñaan, day mbot wala du mbot, yooyu yëpp essayé guñu foofu, étape par étape la.
Moom kay day fii di caxabal di yenu. Yow yow yaay riñaan.
Loolu yëpp du Waaye loolu yëpp du problème, étape par étape. Bu ñu fayoon lu ko jar, dinañ dem extérieur préparer ni ñu laan préparer, dolli si waat. Te instant bi ñu toll nii, sama combat bu mujj bi moom, man 2014 2013 ba léegi maa ngi dem États-Unis, xam naa fa ay entraîneurs yoo xamante ni dañuy gën a yokk sama xam-xam. Mais lépp ginnaaw Yàlla xamante ni Papa Yade moo ko def si man. Tey ku ma xam rek Papa Yade moo tax. Ndax moo ma tàggat ba ma dégg daal. 2500 lay ma njëkk a fay si xaalis boobu. Baabu moo ma yoroon jamono boobu, mu jël si 1000 francs, ma dese 1500. Maam Balla, ku ñuy wax Maam Balla, moo ma daan jàppale na ma wan Maam Balla di jël xaalisam di ko def si man ba jëmmi tey. Noonu la demee.
Ok, sa combat Modou Anta dox nañ ko fi.
Modou Anta la même chose rek.
Pour yóbbu la ak moom ci Thiès.
Waaw, Modou Anta nag.
Tëkkonte woon ngeen fi, tëkkonte bu métti.
Ba léegi nii bu ñu daje woon léegi nii, Modou Anta bu ñu daje woon léegi. Bëri bukkee mbaam lay règlement de compte la.
Da ngeen di xeex.
Comprendre nga? Làmba la rek. Ku ma si war a booleel bëreel daal dañuy mais nag ñi si kaw ñoo nanguwul la ñëw du bëre ñu. Ku mel ni Sa Thiès nanguwul, ku mel ni Garga Mbossé nanguwul. Te ñoom li ñuy def si làmb lañ def si làmb. Sa Thiès, Boy Niang ko daan, ma ñëw daan Boy Niang. Garga Mbossé li nu boole mooy Lac Rose la daan, maa njëkk daan Lac Rose, mu ñëw daan Lac Rose. Kon ñoo bokk catégorie boo xam ne bokk ay adversaire. Comprendre nga? Waaw, mu ngi noonu. Mais nag xëy na peut-être ñoom ñoo xam li tax bëgguñu bëre man. Mais man daal pare naa pour bëre. Man mbër laa ba léegi. Mbër mool sëfër.
Mbër mool safar.
Yaa ngi ma fekk tey si samay mbaal may takk di ñaw ak samay nit ak samay mbokk. Waaw.
Ok, mais Modou Anta problème xaalis moo ko yàq.
Non, Modou Anta waa problème mu xaalis.
20 millions nga doon laaj.
Waaw yow ban 20 millions?
Moo ko wax de.
Non, day wax rek. Que day wax rek. Loolu day wax rek. Demewul noonu sax. Peut-être neneen demee na neneen.
Garga Mbossé yaa ko laaj sànq ak Sa Thiès. Ñoom dañoo bëgg nga uti doole nee.
Mais man am naa doole. Ñoom li ñoo yor moo yorul doole. Doo nekk sam néeg dem écrit say wañ teg ab suwa la naan.
Ab lan?
Suwa.
Ah mais si woy ci la bokk de.
Non, bokk ci. Entraînement naturel rek. Man doo ma mës a gis si àddina, Lamine, may bëre yor aw taat baa ma yor biir baa ma yor kanam. Mësul am te doo ko mës a gis si àddina.
Mais ñooñu ay xale lañ doole.
Xale man may xale ni ñoom yor force doole du yaram. Modou Lo damay dëgg saa mu koy wax. Nee na masse du doole te wax na dëgg. Modou Lo gaa yi ko suut ëpp ko doole. Te ku mu si téye nga xam ne lépp dëgg la. Mais force lay liggéey, endurance. Papa Yada moom njëkk wax na ma lii nga contre Boy Baol dama ñëw indi masse. Billaahi wallaahi talaay. Mu ne ma li nga indi nii mënu la daan Boy Baol.
Bi nga jógee États-Unis.
Billaahi. Ma ne ko lu tax mënul daan Boy Baol? Mun sa yaram wu bale bi daanul Boy Baol. Boy Baol li koy daan mooy rapidité, visagité, lu gaaw. Noonu la ma dindi laatee poids bi ba ma set huit. Noonu la combat bi demee. Barki yonent yàlla Muhammad. Kon nga xam ne mag baax jar naa baax sim réew. Bu ma toppoon man sama jeunesse ak sama wóolute naan ñëw niwi ñaari contact laay contact pare si combat bi.
Pare ci combat bi. Ok.
Ñaari contact laay contact pare si. Mais monsieur kii boo koy gisee Garga Mbossé, boo gisee ni mu bëree Moussa Ndoye, nga xam ne Garga Mbossé mii nekkul si dara.
Ah, boobu dafa fekkoon mu gëj a bëre. Dem na fi États-Unis ñibbi si waat indi doole bu wóor kongo.
Ay waay waay.
Bëggoon a nattu dooleem ci Lac de Guiers numéro 2, heureusement saison ba yàqu.
Mbaxalam xeer njëkk a sóor la taxul a njëkk a ñor la. Li si kanam rawul ay bët. Dégg nga ma, li si kanam rawul ay bët. Bis bu nu yàlla mayee fekkee tal ba boole ñu, boobaa si ngay xam ne lépp dëgg la. Waaw.
Bu la yàlla boole ama neex ci arène nationale, ci waa ji ci arène nationale be, bu la yàlla boole Garga ci arène nationale be.
Nga xam ne lépp dëgg la.
Sa Thiès.
Ñoom ñëpp bàyyiwuma si kenn. Lamine, man jantal laa di góor. Du ma delloo avance, du ma daw, du ma daay. Comprendre nga li ma la wax? Noonu la demee.
Beneen combat sa diggante ak Moussa Ndoye lan la? Yéen a bokk maam Jeylaani Puy nee na ma yéen a bokk maam, ma ne ko bul yàq combat
Waaw, bokkuñu benn maam. Lébu la daal may lébu. Waaw, li ma wax rek laay waxaat. Bi may bëree moom daa banque sax, Moussa Ndoye daa banque. Moo tax mu bëgg a Ah.
la mujjee bëree. Mu mos bankul.
Waaw yow.
Bankul daaw bëre na. Wax la.
Waaw, man bëréew ma.
Waaw.
Loolu la yàlla dogal.
Waaw, kon bankul.
Daa banque rek, xaalisam jéene bu yàgg.
Nee na loo dégg moo ko wax.
Waaw, lu mu dégg maa ko wax, lu ma ko tontu rek maa ko wax. Damay bëre dana moom lébu la, moom du lébu, bu loon lébu. Kon bi may bëree Booy Bawal mu wax si lu rafet.
Lan la wax?
Dana carrément bu journaliste bi laaj ko, mu ne ko ama neexaax Booy Bawal loo si xam, mu ne ku daan baax na.
Loolu kay moo gën a rafet.
Waaw, ku daan baax na ak yeneen ak yeneen.
Mais loolu lan moo gën a rafet?
Waaw yow mais nu jàmm ragal péete day xañ a wërsëg.
Non, xam amu leen ay relation wala da ngeen am ay relation?
Déggoo li ma la wax, contre raax Bébé Saloum maa ngi woon regroupement max Jeylaani di ko conseillé. Kon naar bi daa war a fay xoromam. Dëggul dëgg.
Nañu fay naar bi xoromam.
Waaw, lu baax laa ko jig na ma jig lu delloo lu baax delloo njukkal.
Ok.
Waaw, léegi nag comme te moom day jaay affaire daa mën a bëre, daa mën a xeex.
Waaw.
Na ñëw bés bu duggee si man mu xam ne lépp dëgg la.
Bu Moussa Ndoye duggee ci yow.
Ñoo bokk tefes gi nii.
Waaw. Fekk naa ko ci tefes ga muy lii ngay def nii.
Waaw.
Dugal na ma ci gaal.
Waaw.
Yóbbu ma xam nga gore la mu.
Rëgal.
Mais Ama Moussa Ndoye mi nga bëgg a jël.
Andooya. Mu ngi
Moom tamit dafa mer de ci defet la jógee te dafa bëgg a rectifier wu.
Mënu ko rectifier si man. Benn ëpp ma doole, ëpp ma sañ-sañ, daxuma bëri, ëpp may mbokk. Wala déggoo ma?
Moom mbokk kay benn la, moom kay Jeylaani ngeen nar a sonal rek. Sama xarit la.
Non, pas Jéelaane, Jéelaane aw yoonam nekku si. Jéelaane mu nga Suisse. Jéelaane moom li mu wax, li ko wax, li ko Jéelaane wax sax ah moom li mu wax sax ça fait deux bokkul. Ndax moom Jéelaane da ko oo di ko yedda di ko xamal ka nag carrément yaa ama ne war leen a bëre.
Ndax lébugu la. Xam nga ma la mu ne moom bàyyi na loolu, du toogati si ab journaliste.
Ñaari songukat ngeen yéen ñaar.
ba Wax loolu, c'est-à-dire mu indi beneen débat.
Waaw. Yéen ñaar ay songukat ngeen de.
Bokkuñu sax ba léegi.
Te day xeex moom.
Man li may bëre ba léegi waneeguma ko. Boo ma weddee nga laaj nii ne sama ginnaaw nii.
Bu la jëlee lu ko ciy fekk?
Waay yow mbot.
Kon bu la jëlee nga corriger ko.
Kooku da waay yow kooku bu ma wax loo ay qualité am waay. Kooku dafa rabax. Rabax loo si dégg mbat bip.
Ëppal quoi, dafa ëppal.
Waaw, lu ne xañ na xaru pël-pël la rek. Te xaru pël-pël da nga koy meeb ba naka tiib. Boo ko naka tiib xam-xamam jeex. Waaw, déggoo de, déggoo borom Espagne nee la yenu sax xañ na fa. Noonu la demee. Man ñi ma bëral moom bëriwulaa ñooñu.
Kan nga fi bëreel?
Nañu waxante dëgg rek.
Kan nga fi bëreel te bëreel la moom?
Kan?
Bëri naa Garga, bëri naa Lac Rose.
Waaw.
Bëri naa ak Tonnerre.
Waaw.
Ah, loo bëggaat?
Man ñi ma bëral ëpp classe.
Koo bëreel yow?
Ah, xoolal rek. Bëriwu ma Ama Baldé.
Waaw.
Guy gi bëriwu ma ak moom. Ah, Moussa Diom bëriwu ma ak moom. Lac Rose waxi noppi. Mujj si booy bawal mii. Ay Xaadim Gajaga. Ñu ñëpp daan naa leen. Ah.
Moom it ñi mu daan bari na.
Ah, mais ñi ma sama nii ma daan man 19 combats la am, 3 défaites.
Daan na Modou Anta.
Waaw, daan na Modou Anta. Loolu làmb la.
Daan na Bébé Saloum.
Ah.
Daan na Bébé Saloum.
Waaw.
Daan na Mamady Ndiaye.
Waaw, làmb la.
Ah.
Ñoo ay combat la. Mais man ñi ma bëreel ñoo ëpp classe que moom ñi mu bëreel. Déggoo ma de, làmba tërëdi rek. Làmba jee yàqu nii rek, mais yow xam nga ne man fi ma bokk mooy loolu.
Su la jëlee lu ko ci fekk ay duma yu métti.
Duma moo ko ciy fekk, waxal ma ko loolu. Man li may wax ni ragaluma ko, Lamine. Man moo demee bay ragal ma seeti leneen, dem bay wala ma dem nuuri ji baa ma dem géej nekkaat si li ma nekkoon. Mais làmb moom fi bàyyi, làmb moom ma tere dem États-Unis Moodu Moodu kon samay morom, mais defuma ko.
Nee na daal loo dégg moo ko wax.
Waaw, maa ko wax, amul problème. Sa copain boobu nu mu tudd sax? Ndaamale.
Jamaïcain.
Jamaïcain ak a gàtt.
Waaw, bëggal na ko adversaire de.
Ah.
Daa bëgg a tëgg kalaaf de.
Na ñëw, man de pare naa.
Gala quatre personnes.
Déggoo li ma la nañ punkali nag yëpp bokk ci ñaari kuy duñ bokk mën a.
Quatre personnes, kan ak kan nga gis ni mu war?
Ah, Waxal.
Seen poule yow.
Waaw.
Moussa Ndoye.
Waaw.
Sa Thiès.
Waay, ak a neex.
Yékini Junior wala Garga.
Ay Sa neex na ba pare. Neex na ba pare. Loolu galaa rek, loolu fu mu loolu xoolal galaa boobu rek amul si àddina. Galaa boobu bu ko jamee ke yàlla defoon ba mu nekk si boppam ba def ko. Non, c'est la moom mooy dekki waatal làmba. Na journée woo da ngay xool man ak Moussa Ndoye njëkk a daje. Modou Anta sa kees deuxième daje. Ñu bokk benn tàkkusaan. Ku daan fii bokk ak kii daan fële daje. Loolu journée la. Ah, bu dee bëgg na ko, yàlla na ko yàlla jàppale, dooleel ko si barke Seydina Mouhamed. Ñu ñaan yàlla feebar bi gaaw jóge fi.
Amiin.
Ba gars yi nekkaat seen i activité, loolu la ñuy ñaan yàlla rek.
Gàmmu ngay anam combat bi waaj ko ba ci suba ni suba la mu yàqu.
Waaw, gàmbu ñu ngi koy Ah.
Pare woon ngeen est-ce que? Est-ce que pare woon ngeen?
Bu baax. Waaye ñun dinañ yóbbu gàmmu gay te du pare. Kon ñoom buñ ma daree ndax ma maa seen njiit, man musuma dem si làmb te parew ma. Donc ñun dañuy jël combat bi sox ko kay amoon na problème moom, pour dëgg yàlla moom.
Ah.
Billaahi amoon na problème bu rëy sax. Ah, booy bi liggéey na ndax moom liggéey bu jaar yoon. Ay Papa Yada, ay Diis, ay Baye Ndeer, ay Youssou Ndour.
Doomu dàngu.
Ay Ablaye Diop, doomu dangu, ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñëpp a ngi si woon. Ay Coen si sax daan na jóge ba Bargny, suñu mbokk boobu ku baax ñëw ba fii di ñu jàppale.
Ah, Coens pourtant Jamaïcain bëggoon na ko booleeg sa mbër mi de.
Non, loolu du am.
Mook doomu dàngu.
Nëgëm maa ngi fi du am. Nëgëm neex na suñu borom.
Coens doomu dàngu ndegam yaa ngi dund.
Non, Bargny ak fii benn la. Benn la. Kii Bargny la dëkk, anamu kii. Ki may takkal sama mbaal mi, Mbaye Gueye.
Forza ngi ni Bargny la dëkk.
Waaw, Forza moom waaw, mais kii Mbaye Gueye ngi nii Bargny la dëkk. Jar ndijaay la si Coens. Kon dara warul mën a ñaaw. Ñoo benn Coens moo ma envoyé léegi benn audio. Barki Seydina Mohamed, samay photo laa ko jox samay doom bi bébé fa pour mu defal ma benn vidéo. Mu ngi nii. Billaahi.
Dëgg la.
Léegi nii sànq nii bi may julli 2 heures ma envoyé ko mu waa jo envoyé ma ko, ma envoyé ko mu defar ko envoyé ma. Moom laa def esthétique.
Ponkale ñan nga ci doon laaj?
Punkali Tapha Tine na bu ñëwoon mu gën a bees, gën a gudd, gën a rëy. Gëlëm la. Dóor du dóor dara, du gis sax bay dóor. Ama Baldé defoon la lu ko raw laa koy def. Barki yàlla. Ama Baldé defoon. Xam Ama benn la téye dëj. Man bu may ñëw ñaar laay gàddu. Mu toog defi sama.
Bul ma dugal ci coowul Tapha Tine. Tapha Tine.
Ah, gars yi dee ko ragal kañ.
Non, VIP ñoo ko war a jël Tapha Tine.
Waaw, mais gars yi da Tapha Tine ba nu jëlul du bëre. Xanaa déggoo li ma la Barki Serigne Bamba ba nu jëlul du bëre.
Du bëre. Léegi da nga bëre Reug Reug.
Reug Reug non non.
Léegi daal da ngay tàmm, da ngay tànn lébu yi.
Non non, tànnuma lébu de.
Ñi ci saf nga ne doo bëre.
Non, dafa am ñoo xamante yàlla dama boole ñoom si teraanga, si kóllëre.
Lan moo la booleeg Reug Reug?
Reug dafa am lu ñu bokk loo xamante ne du ma ko wax si télé, du ma ko wax si rajo. Jàmm na nag ak salaam. Mu doon nit ku baax, maa ngi koy nuyu à passage. Barka démb rek laa jógee caare bi may jëndi mbaal yi.
Ngeen gisee?
Yo. Bàyyi ma njoon suma grand frère la. Keroog bu muy bëre Modou Lo maa ko takkal ngembaam. Démb rek ñu ngi déggante.
Ahmed Dem.
Ahmed Dem sama nit la nag. Rawatina fëgg la. Borom Amérique, borom New Jersey. Maa ngi koy nuyu fëgg la en passage. Sama nit la koo xamante ne bu ma sonnee mu sonna.
Noo gisee combat bi moo ko armée?
Waay, armée noo ko mën fuuf, saa ngi liggéey de.
Léegi liggéey kay amatu fa ndax tëj nañ saale xanaa.
Waaw, mais saa yi ngi entraîné këram fi mu nekk moom, heureusement sax yàlla ko dimbali daa am musculation, salle musculation bu baax.
Kontaan naa ci yow.
Noonu la demee, xam nga, di sant di gërëm waa Njaayeen, waa Njuureen, waa Jokku Waaga, waa Jokkul Kaw, gërëm waa Coxo, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax nag, xam nga, sama booyaa ngi nii, ah, sama tuut tànk yi Lamine war nga ma jëlal nag, ah, sama tuut tànk yi toog nii war nga ma jëlal. Naani sama kële sama doom la, papaam sama génn naani. Waaw, xam nga naani. Waaw, naanee nga ne la.
Naani wuyul.
Waaw, di sant yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaar waajur, di sant Baye Issa, Baye Karim Mbacke, ñi ay Baye taalibe Baye Issa la. Baye Issa rek la ñu gëm. Waaw, kii nag cicatrice yi nekk sama yaram yëpp moo ma ko def. Kële kii mooy Amdou, sama nijaay lañ ko tuddee. Jaw, waxal boog, waxal dara boog làmb ji.
Kan nga soxla? Damay saaga rek.
Ah non non non, jël ko kii.
Saa kees Garga Mbossé lañ soxla, Moussa Ndoye mu gaaw. Waaw.
Lamine, yaa ngi dégg?
Na gaaw rek.
Waaw, ñun duñ ay ragal. Gars yi ne ñun ay ragal.
Nun ay ragal, nun fi leen juddoo si taat tefes gi. Saa kees Moussa Ndoye na ñëw mu gaaw. Waaw. Vite mu gaaw wala kële séeréer boobu nu mu tuddati? Malick ñaa xaw ma.
Non, Malick Niang ab lébu la.
Kële séeréer bële kii.
Nga ne Malick Niang?
Ab lébu la.
Non, bu wax waxi lébu, affaire ethnie boo ko dugal ci làmb ji. Moussa Ndoye lébu la. Forza lébu la. Waxal, waxal.
Kii ñu son kap kur faj mu daanu rek. Ponkal moom doo ko laal lekk million.
Waaw, kii Tapha Tine.
Tapha Tine.
Moom wax naa ko,
ah, Tapha Tine lañ soxla, soxla ñoom ponkal moom lañ soxla, na ñëw ñu may ko chance.
Billaahi.
Ah.
Lu leer nga wax. Kii mooy jaw fara ma jaw xoor.
Kontaan naa ci yéen.
Ñu defandoo lépp si àddina. Sama gaayan la kali nag daa dem ba
Waaw, kale ngi ne la bunduroo ngi ne la moom toog. Waaw, moom bët yee neexatul moo tax mu sol verre yi, waaw moom gaayan.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.